Bëri dañu bëgg rek di sànni dem di dem ba kaaw. Am na ci ñoo xamante ni dem nañu waaye dellusiwuñu. Seen ay mbokk sax xamatuñu fan la ñooñu nekk. Benn exemple lañ ci bëgg a jël ak Didi. Moom mu ngi tudd Khadim Ñing. Ça fait plus de 10 ans bi mu demee ba tey kenn gisatu ko, kenn déggatu ko.
Kenn gisu ko. Dëgg la Pape Cheikh, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko. Moom Khadim Gningue mu nekkoon xale, nekkoon fii di daan dooleem, mais xëy xëy jël décision wu dem. Bi muy dem tàggoowul, kenn xamul ba tey ci lu mu nekk. Donc dañuy dem waxtaan ak li nga xamante ni moo di famille am. Defe naa ni on a tout fait nag pour jot ci famille bi, parce que ñu ngi woon ba Mbàkke.
Waaw.
C'était pas évident, mais am na ñu ci jàpp, ñu bëri fexe ba am tuuti vidéo amateur rek daal ñu koy yónnee.
Xanaa Aïda Samba la yóbbu ca Mbàkke ga.
Waaw, waaw, boori seen koñ la, xam naa rek boori kër Samba Jabare.
Seen koñ la de xanaa. Ay ca tëb dal.
Donc dañuy dem seeti parent wu ki nga xamante ni moo di Khadim, ñu dellu si ci plateau bi, ñu expliqué ñu tuuti.
Ay ca.
Waaw, man la sëñ Mor Ñing di mag ci Xaadim Ñing. Waaw, Xaadim sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, man ak moom. Xaadim nag daf fi jóge woon vraiment dem ci gaal yi, mais bi muy dem, wax dëgg yàlla, ñun tàgguwuma, tàgguwul sama yaay, man magam laa, ñoo bokk ndey ak baay. Bi muy dem aussi bàyyi woon na fi jabar ak benn doom boo xam ne ci 3 mois lay toll. 2006 la fi départ woon ci mois de février dem. Bon, daan na jóge fii nag di dem Mauritanie di jënd ay pièces détachées di indi di jaay Sénégal. Bon, yoonam boobu nag ci la mujjee demee. Bi mu demee ñun xamuñ ci moom dara, dégg pour ñun dañu dafa dem Mauritanie rek. Ndeke bi mu demee bu Mauritanie dafa jàll Nouadhibou, jaare noonu dem ci gaal yi. Bi ñu toogee lu xaw a yàgg nag xamuñ ci moom dara, ci la ñuy gëstu di laajte bañ nañu moom bi mu demee Mauritanie dafaa jógee jàll dem Nouadhibou. Waaw, ci lañ soog a xam ne nag après dafa dem ci gaal yi. Mais ñun gisuñu kenn koo xam ne nii aussi moom la àndaloon dugg ci gaal. Am na benn xaritam boo xam ne nag nee na ñoom moom gis naa ko, kooku moom ñëw na ba sans place fekk ma fa poste Thiaroye, ne ma Xaadim man ak moom ñoo nekkandoo woon ci benn kër Nouadhibou. Gaal bi njëkkoon a dugg dañu dem ba si biir bu mu am problème ñu dëppaat. Bi ñu ñëwee ñuy préparé beneen gaal pour war cee dugg, moom mu nee na mu découragé ne moom daal day ñibbisi. Finalement Xaadim moom ne day continuer rek, day dem. Bon, moom nee na après ci la mujjee gis Xaadim, xamul ci moom dara. Ñun bi ñu toogee lu yàgg gisuñu ko nag, la benn boy bu benn jour mu ñëw di laajte sama place ba egsi fa. Bi mu ñëwee ci la ma soog a wax loolu. Waaw, en tout cas boobu ba léegi daal ñun wax dëgg yàlla xamuñ ci moom dara. Dund nañ ko mu métti trop. Waaw, ndax famille nga am rakk joo xam ne ni vraiment xale bu am jom la woon, nangoo liggéey, wax dëgg yàlla daan reyante fii bu baax ba. Mais nag comme lu xew la woon loo xam ne xale yi ñoo demandoo rek, moom it vraiment mu demaale ci.
Xaadim daal noonu la demee rek, comme ni ko sëñ bi waxee rek, noonu la demee ak sama yaay. Xëy na xëy daal dem, xamul ci lu mu dem. Mu xëy xëy dem, dem nañ ci sëriñ si, dem nañ ci maam man yi, ñaan na lu nu digal ci loo xam ne rek dañ koy, waaye xamul ndax mu ngi dund, xamul ndax dund, dara daal dégguñ ko ci moom wala ko ko gis. Ñoo ngi ñaan ci baaxu turandoo buñ ko dippee, yal na ko sa borom it bu gënee, waaye jaaxal na, ub na suñu bopp yi, jaaxal nañ ci loolu, waaye lépp ñu ko teg ci loxo yàlla suñu borom.
Waaw, Xaadim Ñing moom ñuy wax maa yaayam. Kon fi jógee léegi mën na 11 at, kenn xamu ci dara. Bàyyi na fekk doom bu góor benn doom 3 weer. Boobu ak léegi xamuñ ci moom lenn. Mën na 11 at ci ren. Xamuñu dundam, xamuñu deem, xamaluñ ko dara daal. Moom lañu moo tax ñuy laaj ba xam ngeen ci xam, ngeen xamal ñu ko. Wasalaam.
C'est vrai que histoire bu daw yaram la, te peut-être bii rek la ñu dégg, mais am na yeneen yoo xamee ni jot nañu ko nettali ci ay ndaw yu fiy jóge woon dem, kenn xamatul ci lu ñu ne. Te loolu tam dafa metti quand même.
Dëgg la Pape, muy histoire yoo xamante ni dafa daw yaram. Ku nekk boo ko xoolee defe naa ci sa bopp wala ci sa mbokk rek war nga xamante ni ñii jot nañu.
Ah oui. Yow nga demoon rek ñu bañ la dégg te bañ la gisati rek dañuy am naqar.
Waaw, man xam naa da ngeen may yóbbu émission gindeeku amoon na fi.
C'est dur.
Yow boo réeroon di nga jàll gindeeku, Pape.
Wallaay bëñ du ree jàmm, mais c'est triste quand même, c'est triste waaw.
Dëgg. Voilà, c'est triste Pape Cheikh. Boo déggee yaay ji ni mu waxee, defe naa ne jotu sax wax lu bëri ndax peut-être xolam dafa fees.
Déedéet. Ouais.
Ndax nga yor sa doom, defe naa ne jur ko mu dem ba màgg war la jariñ, commencé la jariñ sax daanaka dem ba ci digg bi jël beneen décision. Loolu defe naa ne déception la. Mais comme ni ngeen déggee rek frère bi ni mu expliqué ci histoire bi tuuti rek, waa ji daf fi nekkoon fii di liggéey, doon jënd ay pièces détachées di ko jaay. Diggante fii ak Mauritanie, da doon dem Mauritanie di jënd di ñëw. Donc dafa am yeneen moroomam yi mu daan àndal. Ba benn jour ñu dem ba Mauritanie, mu ànd ak moroom bi. Mook morom mi ñu toog, mu tàgguwaat morom bi ñëw Sénégal. Bi mu tàggoo morom bi ñëw Sénégal, dafa ñëw, xam naa peut-être c'était pour xoolaat famille am bi une dernière fois avant muy jël décision bi sans tàggu leen. Ba mu yegsee ba fii toog ay quelques jours, wax ak famille am ne leen Mi ngi delluwaat Mauritanie. Donc ñooñ, dans leur tête, waa ji day dem def comme liggéeyam, jëndiwaat marchandise yi, indi ko fii pour jaayaat ko. Mais bu mu demee Mauritanie, mook xaritam bi toog nañ lu yàgg. Après mu ànd ak beneen xaritam jàll ba fi nga xamante ni mooy Nouadhibou. Donc bi mu demee ba foofu, jot nañu bëgg a dugg ci ay gaal, mais seen première tentative dafa échoué parce que gaal bi dafa amoon problème. Léegi bi gaal bi amee problème, kenn xarit bi dafa dellu si, mais moom dafa insister pour dem. Donc du coup dafa toog xaar beneen gaal pour bu leen ni mën a jàllale. Donc moom ci boobu la dugg. Depuis lors nag amuñu nouvelle am, xamuñu ci lu mu nekk. Famille bi toog nañ peut-être ay mois, bi ñu demee ba ci biir gis ni amatuñu benn nouvelle waa ji, ci lañ commencé di ko gëstu, di gëstu, di gëstu, mais ba tey mënuñu ci am dara. Defe naa ni kenn ki mu àndaloon noonu nga xamante ni moo dëppaat, moom moo ñëw ba ci frère bi, Serigne Mor lañ koy wax, moo ñëw ba ci Mor expliqué ko que ne ñoom ñaar naroon nañ dugg gaal, mais moom dafa fomm xarit seen rakk ji, moom ji seen rakk ji Xaadim, moom mu dem. Donc loolu lañ ci am. Du coup xamuñu Xaadim mujj na ñàkk bakkanam, xamuñu Xaadim dund na, xamuñu Xaadim ci lu mu nekk. Xaadim nag bi muy dem, defe naa ne après quelque temps avant muy dem, dafa amoon doom ak soxnaam. Donc doom ji bi mu ñëwee fii la ko bàyyi. Xale bi léegi war na ëppal 10 ans. Donc fi mu toll nii mi ngi ci soxnaam soosu. Soxnaam si tamit toog na xaar ko, ah mu nekkoon ku gore. Defe naa ne toog xaar ko lu mat ay 4 ans, toog na ci lu toll 4 ans gisul jëkkëram. Ba mu nee foofu ci la yeeweeku nag, daal di bàyyi sëy bi, ci mujj sax am beneen borom kër. Donc moom mi ngi nekk instant bi moo yor doomam, moo yor tamit famille am. Mi ngi waa obligé ah.
Obligé.
Te defe naa ni ñoom it waa kër Xaadim, defe naa bàyyiwuñ ko benn yoon parce que ñu ngi toppatoo xale bi. Defe naa ni jamono ji sax jël nañ ko yóbbu ko ci nga li nga xamante ni mooy daara. Mais yaay ji ci biir jaaxleem, yaay ji def na jéego yu nekk, dem na ci maamën, seetlu na, def na façon bu nekk, ñaanlu na lu nekk lu nekk, mais ba tey gisul lu mu xam. Bañ demee nag ñoom ñëpp ba sës, dañu décider daal di koy saraxal, parce que bi ma leen laajee dañ ma ne carrément boo saraxalee nit, bu dee mi ngi dund, boo toogee benn diir di nga ko gis.
Bu dee ni exactement.
Mais ba tey gisuñu ko. Donc ñoom fi mu toll nii jàpp nañ ne que rek seen doom ja ñàkk na bakkanam et puis saraxal nañ ko, jàll na pap.
Bon. Voilà.
Donc moom moo nekk nii, nu ñu koy waxatee, Xaadim Ñing. Boo ko xoolee ci photo bi di nga xam ne xale la, te photo bi photo bu yàgg la.
Ah, moom ouais.
Donc ci jamono ji defe naa ni xaw ma ndax nit ñi peut-être am na ñeneen ñu am ay nouvelle am. Bu dee am nañ ko, Pape, ñu jéem ko partager ko ci réseau yi wala partager ko ak li nga xamante ni moo di média yi, télévision yi, rajo yi.
Pourquoi pas, oui. Heureusement léegi seet nit yo neex na par rapport ak démb quoi. Y a internet, n'est-ce pas Mairie, y a tout ça.
Ouais. Y a internet, y a les réseaux sociaux, partager, Pape.
Oui, il y a les réseaux sociaux, y a tout ça, waaw.
Waaw, mais mu nekk histoire rek boo xamante ni vraiment doy na waar, ndax kii ko xool xam ne xale la woon ci ba muy jël boobu décision.
Xale la kay, xale yi dañu bëgg a tukki ba léegi ndeysaan.
Voilà, ñu ngi bëgg a tukki ba léegi. Te tey Pape Cheikh, boo jëlee histoire bi tey xaw ko raconté tout ci actualité bi tey, lu mel ni Tanger, xale yi ñu ngi bëgg, ñu ngi jàll. Defe naan jamono ji sax jàll yomb na, ndax comme ni ñuy wax rek, d'après les informations yi ñuy jot, ñoom instant yi ñi nga xamante ne ñooy gérer côte bi, ñu ngi frontière yi, du coup ñoom ñu ngi am ay problème. Donc ci ñi nga xamante ne ñoo bëgg a dem, ci ñoom la ñuy jéem a amee xaalis di leen jàllale.
Mais wóorul, wóorul.
Donc ñooñu defe naa ne dañuy influencer sax ñi nga xam ne ñoo nekk fii, di leen woo, di leen expliquer que
Billaay
Di def vidéo.
ne voilà,
kay gaa yaa ngi dem.
Non, gisoo di def vidéo di
waaw, jàll baa ngi yomb, xam nga.
Et c'est
Naan la
envoyé.
grave ça.
Plus ñuy def
jàll na.
Ay waay, nañu moytu bu ñu rey xale yi.
loolu, voilà, plus ñuy def loolu, plus ñu nekk fii di gën a bëgg a dem, parce que am na ñoo xamante ni jot nañ tenté waat, jàllul. Donc tey bu ñu déggee ni tey frontières yi ubbi na wala bu ñu am na moyen bu yomb pour ñu dem, defe naa ni da leen ni dañuy bëgg gaawantu rek dem wala jàllale ko ci wala kii
Vidéo bi ñuy gën a partagé mooy ki dem ba jàll ba pare def vidéo envoyé, les gens partagent ça pour montrer que ni dafay woo ñeneen ñi pour mu wane ni moom jàll na machin, comme si moom dafa jàll na el bon jéggi na, yegg na fi nga xamante mooy paradis entre guillemets ci moom.
pour ñu ñëw. Voilà,
Donc loolu c'est des mauvais messages yi nga xamante ne gars yi moom la
Foofu la coono di commencé.
c'est des vraiment, ouais.
ñuy lancé. Yaa ngi gis démb, bërki démb, ñu ngi wax plus de 200 migrants Maroc à la limite yo amatul moyens yi nga xam pour contenir ñi mooy migrants yi.
Il faut même pas partager.
Donc loolu toujours ñi ngi demander ay aide au niveau de l'Union européenne, au niveau de l'Union africaine aussi. Tamit war nañ ci mën a jàpp ba nga xamante ni ba certes xale yi seen kii ñi ngi ci ba tey, mais politique bi, je pense que c'est toujours Afrique quoi. Fii la ñu war a mën a def yenn politique yi nga xamante ni jeunesse bi dañuy am envie toujours rester.
Ah mais veux-tu, hein?
Mais pourtant nag chaque jour nga dégg ci ay mauvaises nouvelles, tu vois, ñi kenn mooy dem jàll, keneen dem jàll, mais lii des defe naa ni mooy ëpp. Ñi ñuy delloo si ak ñi nga xamante ne dañ si ñàkk seen bakkan ñooy ëpp.
Ak ñiy dee.
Ñii dee ëpp kay finalement ah.
Voilà, ñii dee ñoo ëpp. Te loolu kenn bu demee rek bu mu tax yow nga bàyyi fi.
Les sans nouvelles là.
Te souvent da ngay gis koo xam ne ni jàpp na ci loo xam ne xaw na dëgër, bu ci góorgóorloo mën na ci am lu ëpp lim ci li kawee njortam.
Waaw.
Te pourtant fii la koy bàyyi dem. Man xaw ma exactement lan la ñu gis foofu, peut-être lu ñu gisul fi, mais defe naa ni kumpa la rek ak ñàkk xam.
Ne
Boo demee ba xam nag, peut-être dellu si moo lay gënal, wala di nga bëgg a ñibbi si sax yenn saa yi am lu la téye, wala nga xool ni effort bi nga def pour dem ba yegg. Donc du coup dootoo bëgg a ñibbi. Donc Pape, mu nekkoon histoire boo xamante ni mi ngi noonu.
Da ngay wax sax ba doo xamante loo ciy wax, c'est ça en fait ci phénomène boobu la.
Voilà, donc histoire la boo xamante ni vraiment ñu ngi siy jaajëfal Marianne Siva Diop déjà, parce que moom moo ma booleeg ñi nga xamante ni ñoo ma yóbbu ba Mbàkke ak Serigne Mor Djili, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ay frères Xaadim lañu.
Merci.
Ñoom ñëpp ak Assane Guirane ak surtout Ngañ suñu xarit la, moom moo ñuy jàppale ci immigré yi.
Voilà, yàlla baax na. Merci en tout cas Didi ci fii ak fee. Donc tey nga nettali ñu histoire ki nga xamee ni mooy Khadim Ñing. Moom ëpp na 12 at ay mbokkam gisuñu ko te tàggoo woon na tukki. Ñeneen ñi nga xamee ni seeni mbokk gisatuñu leen te ñu réer, yàlla nañu dund ba seen ay mbokk gis leen. Loolu moo jar ñaan en fait. Merci Didi.
Merci.